Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teelu ngeen ñi teewlu saa su nekk ci suñu jotaay yu am solo yu am njariñ yi. Ni ñu koy defee rek saa su nekk, tey dama déplacé wu ñëw fii ci Ouest Foire seet si jëmm ji di Cheikh Ousmane Ka. Ñu miin ko bu baax fii ci site bi, doonatut ku may présenté naan nii la ak ndaka la, ndax miin nañ ko bu baax a baax a baax ci ay waxtaan yi mu faral di def fii ci site bi, di seq ak moom ay jotaay yu am solo. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikh. Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala qawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana sarah sudurana wa yassir umurana bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu ñaari wéjur, di sant tamit mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak mboolem kilifa aada yi itam. Ñoo ngi ñaanal Yàlla fépp fu waay nekk ca la ngay yëngu, Yàlla defal la ca barke. Képp ku tëdd ca lal hôpital, Yàlla na Yàlla saafara sa yaram. Ñi nga xamante ni ñoo nekk barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen, yóbbu leen àjjana firdaws. Ñoo ngi ñaanal Yàlla comme ni ñu ko amee habitude di ko defee, Xalifa Ababacar Sall, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba génne ko, te bu génnee Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaanal Yàlla tamit mboolem xalifa généraux yi, di ñaanal Yàlla sëñ Muntaxa, ñaan Yàlla mbégte bi nga xamante ne ni indi na ko, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Lii nag dafay wane rek ne sëñ Touba la Yàlla di fay rek, parce que moom mi nga xamante ne ni tey dund na ñaari guddi fii nii ci Dakar, mu doon métit boo xamante ne donte ne sëriñ bi sax lépp luñ ko teg du métit, waaye nag dund na ko. Yaa ngi dégg, mu doon loo xamante ne ni ay jafe-jafe la ko lañ ko tegoon, waaye gis na tey Yàlla lim ko fayee. Di wax ne sëñ Touba, Yàlla wax dëgg Yàlla mérito na li nga xamante ne lu ëpp lii la. Yaa ngi dégg, nit ku nekk ca lii dafay wane rek nit ku nekk ca la, maanaam loo sonn rek loolu la Yàlla fay. Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal Yàlla dundam yëpp, Yàlla rek la ko jox. Donc kon maa ngi ñaan Yàlla jumaa ji nga xamante ne nii muy jumaa Masaalik bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na jur ay jumaa ki jumaa fii ci Dakar, jur ko fii ci Sénégal, raison yëpp am ci. Yaa ngi dégg, ku fa julli tamit, képp ku fa munti julli tamit, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla defar lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sénégal benn la, Cheikh, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa ngi dégg, wax ji bëri na, nit ñee ngi wax guddeeg bëccëg, waaye nañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk, murit bi, tiijaan bi, laayeen bi, keneen ak keneen, ñun ñëpp ñoo bokk. Bañ na ko ba dialogue islamo-chrétien dafa am fii, mooy wane ne murit, jullit yi ak chrétiens yi dañuy demalante di dikkalante, nga xamante ni ñun ñëpp benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Fitna mënut a am ci réew mi, parce que kilifa diine fii la Cheikh Amadou Bamba nekk, fii la suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu nekk, fii ci Dakar fii dañ denc ñaari nitu Yàlla yu mag, ku ñuy wax Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall. Ñu ay waliyu Yàlla yoo xamante ni macha Allahu taala ñëpp xam nañ leen, di ay sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Fii lañ leen denc fii ci Dakar. Te macha Allahu taala fii nii nga xamante ni mooy Sénégal, fii la Yàlla wàccee tamit Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu anhu. Seydi El Hadji Malick, man mii di wax ak yow, damay dem ci rawdaam tout le temps, di fa bàggante, di fa ñaan Yàlla. Yaa ngi dégg, sëñ Babacar fii la feeñ. Ñoom ñëpp di ay wëlu Yàlla, di ay nitu Yàlla ñu ñëpp nangul. Waaye nag Yàlla wàccee na fi tamit borom fayda bi, borom fayda ci yaani Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahim Niass Baye radiallahu anhu, mi nga xamante ni moom tamit dafa nangul nitu Yàlla yëpp. Yaa ngi dégg, donc kon Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa ngi dégg, kenn mënu xar ñaar. Njabootu maam El Hadji Abdoulaye Niass ak njabootu Cheikh, njabootu kii maam El Hadji Malick, ñëpp benn lañ, kenn mënu leen boole. Yaa ngi dégg, kenn mënut a tax, yaa ngi dégg, ñaari njaboot yooyu noonu ñu féewaloo. Ñun nag ay taalibe rek, ay taalibe rek lañ, ay surga rek lañ. Yaa ngi dégg, waaye dañuy ñaan Yàlla képp ku ciy wax tamit na ci wax lu mu xam. Yaa ngi dégg, na ñëpp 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 bàyyi wax ji mu sedd. Yaa ngi dégg, El Hadji Malick Sy radiallahu anhu ak maam El Hadji Abdoulaye Niass ay xaritu benn bakkan lañ woon. Yaa ngi dégg, dañ doon dikkalante, dañ doon demalante di dikkalante. Donc kon ñun duñ nañ taxawu taxawaayu taalibe, buñ ko defee rek incha Allahu taala njëriñ day ñëw ci ñun. Yaa ngi dégg, amul murit, amul tijaan, ñëpp ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañuy wax saa su nekk. Yàlla na Yàlla def ci jàmm Sénégal, def ko ci adduna bi yëpp, te incha Allahu taala loolu dana fi am incha Allah.
Cheikh Ousmane, fan yi ñu gis ku ñuy wax Penda Mbow Nekk koo xam ne si ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi, mu nekk ci politique bi, et puis mu nekk koo xam ne si day jàngale, di yëngu ci wàllum éducation. Mu génn wax ni ci coowul école boobu doon def jigéen ñi doon muuroo xeet yooyu. Moom daal mu naqarlu xale yu ndaw yi ni forcé di leen muur. Mu xamal ni daal sa doom waroo ko forcé ci lenn, moo war a xool lu ko neex rek, soit bu ko neex mu dugg ca, et puis muuraay du force affaire yooyu. Wax ci loo xam ne si daal bari na ay borom xam-xam ñoo xam si ñaawlu nan wax boobu.
Wax dëgg Yàlla, wax jooju dama koy ñaawlu parce que nu mu tudd nga ne Penda Mbow, kooku defe naa ne dafa xamul l'islam. Moom turam bi sax wuy na ko, turu jullit la yore. Donc kon bu demee bay diingat jullit rek, kon dafa xamut. Buy diingat, bu demee bay diingat, yaa ngi dégg, muuru ab jigéen bu jël kol teg ko ci boppam, nga xam ne loolu noonu farata la ci moom, loolu noonu dafa obligation la ci moom. Donc kon bés bu demee bay diingat loolu rek, moom da jàpp ne génn na ci diine l'islam. Diingatul di diingatul mu soor rek yam ci de, dafa diingat l'islam. Te loolu wax yooyu jarul muy jëm kanam. L'islam képp ku jug pour xeex ko, billahi lazi laa ilaha illa, da ngay dellu ginnaaw. Kenn mënut a xeex l'islam fii ba bufte di wol. L'islam kenn mënu ko xeex, moom rek mooy féete kaw incha allahu taala bu neexee Yàlla. Donc loolu wax jooju du wax bu tegu fenn. Waaw, nañ ko bàyyi, waaw.
Cheikh Ousmane, ba tey dañuy dugg ci li nga xam ne si nag moo ñëw tax a jóg, muy mbirum lasraar bi, mbirum ñaan beeg yu mel noonu. Cheikh Ousmane, damay faral di wax ni yow li ngay yëngu ci wàllum sunguf dafa bari trop. Man su ma ñëwee fi nga xam ne si mooy sa sees fi ngay ñaane, dama fi fekk ay siwo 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 yoo xam ne si benn bu ci nekk sunguf lay duy ba fees. Parce que damay gis sëriñ si ay mbuus yu ndaw la ñu yor wala ñu mbuus 100 francs yeeg xeet yu mel noonu duy ko, mais yow ay siwo ngay tegale ci wàllum sunguf. Sunguf su ne ak morom ja bokkul. Lan mooy sa secret ba tax sa ñaan nga koy jëmale ci wàllum sunguf lu baree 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 bare?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que xam nga lan moo tax léegi ñuy utiliser sunguf yu bëri? Parce que doomi aadama yi dañoo doon léegi jamono ji, xam nga nit ñu set ñi bëriwuñ. Te alquran pour mu jàpp la dëgg-dëgg dafa jafe. Pour mu jàpp ne il faut que nit ki am nu mu war a am yenn comportement yi pour alquran mun laa jàpp. Waaye sunguf nag boo xoolee ci garab, ci garab lay jógee. Te garab boo xoolee dafa taxaw comme nit lu mu taxawee. Moo tax nag garab, yaa ngi dégg, pour mu jàpp nit lu yomb lay doon. Da ngay gis nit koo xamante ni tey da nga koy sang ay ayatul quran, ayatul quran ba sonn, Yàlla maanaam du gis dara. Yaa ngi dégg, day fekk na nag ci moom la. Yaa ngi dégg, waaye nga jox ko sunguf rek ay mbiram yëpp sotti. Moo tax na ma damay insisté parce que xam nga man doomu pël laa. Moo tax damay dem jël li nga xamante ne nii li amul benn sikki sàkka ne lii lu wër la, ma jox ko jaamu Yàlla yi. Sunguf yi ma yor nii du ay sunguf yoo xamante nii ci ay marché lañ leen di jëlee wala déet, déedéet. Sunguf yi ci àll bi lay jógee. Du ma wax nag turu àll yi ma leen di jëlee, waaye nag Jolof bëri na lu ma fay dem.
Bëgg Jolof nga daal yow.
Jolof Foofu mooy sama base.
Côté daara bi moom bëgg nga ko lool. Bu ma la woowee Cheikh Ousmane nga ne maa ngi daara Jolof.
Foofu mooy sama base fi mu ne nii. Ay barkeeji, ay bulal, foofu mooy sama base. Gars yi may seetaan xam nañ bu baax a baax, gars yi dëkk Jolof xam nañ bu baax a baax a baax. Jolof du ma toog 3 semaines te teguma fa sama tànk.
Mu mel ne sunguf yu am doole nga yor, yoo xam si bu dee côté tijji, bu dee côté leneen ak leneen, ay sunguf yoo xam ne si ñi koy laal xam nañ ko.
Am na sunguf boo xamante nii dama lay wax ne ci wàllu ubbeeku lay dox. Gis nga nit ki lépp lu mu tëju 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 tëju, su bu laalee sunguf boobu rek Yàlla dina ko ubbi incha allah bu neexee Yàlla. Ci wàllu xaalis lay dox sunguf bi. Waaw, booy dem bu soobee Yàlla incha allahu danaa la ci jox. Mooy sunguf bi nga xamante ne ni tey dafa nekk, moo nekk sunguf boobu noonu nekk ci perkaal bi. Waaw, bii moom ci perkaal nañ ko mu fii lay nekk. Yaa ngi dégg, fii lay nekk. Sunguf bi mooy sunguf bi nga xamante ni mooy ànd ak sungufu or ak sungufu xaalis. Kii ci xaalis képp lay dox, doxul ci leneen lu dul xaalis. Moom lay àndal. Dafa zone, waaw. Waaw, kii képp ku ko mës a laal, wallahi Yàlla defal na la tawfeex, gis nga résultat. Amul ku ci laal te doo gis résultat, amul. Moo xoolal ko mu leer. Lii jógewul fii de, du sunguf boo xamante ni tey ci marché nañ koy jëlee wala ci lu déedéet. Waaw, kii ci wàllu alal lay dox, ci wàllu xaalis ubbeeku. Lépp loo yootu jot ci, boo ko sangoo bu soobee Yàlla ci 7 fan nga génnee sarax bi ma lay wax, yaa koy génneel sa bopp.
Sunguf bi dafa am sarax bu muy àndal.
Am sarax bu muy àndal.
Waaw.
Sarax bi bëriwul, sarax bi sax yeggul ay, boo xoolee sarax bi ay 3000 francs ci lay yem. 3000 francs mooy sarax bi. Nga sangu sunguf bi ci 7 fan nga génnee sarax bi ci 3000 francs, mais dafa am loo koy jënd, looy jënd nga saraxee ko. Boo ko defee incha allahu taala bu neexee Yàlla da ngay gis ne ubbeeku day am daay man da ngay am xaalis nag.
Waaw, xaalis bu dul arrêté day ñëw.
Cheikh Ousmane, lu tax nga taamu perkal bi? Sunguf bi moo war a ànd ak perkal wala yow yaa?
Waaw, sunguf bi moom fii mooy place am ci perkal. Perkal bi mooy place am parce que sunguf bi weex la. Kii dafay nettoyer jëmmi doomi adama, waaye dafay attirer. Tey dama la jox exemple, loo gis ci àdduna dafa am lu koy indi, dafa am lu koy xëcc. Tey fii bërëb bii ñu nekk nii, gis nga nu mu mel? Est-ce que gis nga fi ay melentaan wala ay ŋar? Gisoo leen fi. Waaye boo fi sottoon suukar, même pas 30 minutes wala une heure de temps, da ngay gis ŋar yi commencé ñëw, weñ yi commencé ñëw, mbëgg suukar yi commencé ñëw. Lan moo leen indi? Lan moo leen indi? Suukar si moo leen indi. Donc xaalis tamit dafa am lu koy xëcc.
Lu koy xëcc?
Xaalis tamit dafa am lu koy indi, mooy xeet yi ma la wax. Am na benn sangat boo xamante ni kooku dañ koy sang, nit ñu mag ñi dañ koy sang, maanaam ñi nga xamante ne dañoo bëgg alal, ñoom lañ koy sang. Mooy mais sangat bi ci suratul waaqiya, iza waqaatil waaqiitu, ci suratul waaqiya dañ koy tëggee, dañ koy rabbalanteeg alam nasra ak yeneen ayatul quran miste. Kooku sunguf bii, kooku boo ko laalee, billaahi wallahi taalaahi, danañ la dégg, da nga am koppar, da nga am xaalis.
Ndax sunguful cat am na fi? Parce que li tax ma wax loolu mooy nit ñi ñu ci bare bare danaan man cat ma yàqal. Damaa commencé woon di dem, commencé di réussir, commencé di réaliser, mais dañuy jékki-jékki yàqule carrément. Nga xam ne dara dara doo ko laal, koy àndal sax boo moytul day umu tekki.
Waaw, cat nag jamono jii dafa doon loo xamante ni dafa sonal doomi aadama yi. Nit cat dana ko jàpp ba mu yaakaar ne dañ ko liggéey te fekk liggéeyuñ ko. Kooku tamit beneen problème la. Nit cat dina ko jàpp ba nga xamante ni dootul mën am doom. Loolu cat da koy def. Cat day téye nit ba lépp lu mu yor du toog ci loxoom. Boo gisee nit mu ne la man lépp lu ma yaakaar day tas, bu ma nit diggee du ma jox, kooku cat la amat, cat moo nekk ci yaramam. Kooku nag pour ay mbiram faj, il faut que mu dindi cat bi nga xamante ne dafa nekk ci yaramam pour ay mbiram mun a jëm kanam. Lu ko mooy du am dara. Lu mu yor du toog, lépp lu mu yaakaar mu daal di tas. Kooku cat la, cat moo nekk ci moom. Cat nag li koy joxe mooy nit ki ci boppam day catu boppam. Maa mun lii, maa mun lii, maa mun lii, ba far làmmañu sa bopp. Am na cat boo xamante ni wax naa la ko, nit ñi ñoom ñoo koy jox, ñoom ñoo la koy jox. Nga génn boo solee yëre bu rafet, ñu ne eh kii li mu sol nii, li mu rafetee nangam nangam, commencé nañ laa catu. Moo tax nag jullit bi daay man ak ku mu munti doon, parce que man damay ñaanal ñuy jullit ak ñu dul jullit, ñoom ñëpp laay ñaanal. Sungu fii sama client yi, même ñi nga xamante ni ay ñu dul jullit, dama leen koy jox ñu koy sango te dañuy gis résultat.
Léegi nit ki bu fekkee cat da koo dugg sonal ko, léeg-léeg nga gis ku lay woo naan la man damaa bëgg nga ñaanal ma sama kayit yi, wala bi ma nekkee fi ba léegi aw ma xaalis, wala kii naan la sama projet bi tel tel. Léegi kooku bu fekkee cat a ko sonal, est-ce que warul dindi cat li d'abord ba pare doo ko jublu ci leneen?
Waaw, wàllu kii dafa doon loo xamante ni dafa extraordinaire jamono ji, dafa doon lu sonal nit ñi, surtout waa bitim réew. Parce que boo xoolee Europe bi, ñi fa nekk, ñi nekk waa Amérique, yaa ngi dégg, ñi nekkee booru Amérique, ñooñu ñoo gën a am problème mu kayit. Yaa ngi dégg, surtout Amérique dañoo am problème mu kayit. Man nag am na loo xamante benn sangat boo xamante ni ci 21 jours la ko nit ki di utiliser. Da ngay sangu 7 jours, génne ñetti ndabu laax, sanguwaat 7 jours, génne ñetti ndabu laax, muy 14 jours. Yeneen jours yeneen beneen sangat bi tamit nga jëlaat ko ba muy 21 jours. Incha allahu taala, bu fekkee kayit ngay liggéey ak kayit bu lu mu munti doon, bu soobee Yàlla, Yàlla dana la ko yombalal.
Léegi ndabu laax yooyu, man bu dee ku ne Amérique la, mën na koo génne fa wala Sénégal la ko?
Waaw, mun na ko xam nga Amérique mënoo fa génnee ndabu laax, waaye mun nga ko yónnee fii Sénégal ñu génneel la ko. Mun na nekk nag sa yaay nga koy jox wala nga jox ko sa mag boo wóolu mu génneel la ko. Bu soobee Yàlla kayit bi da nga ko jot. Incha allah.
Amérique gars yi def, ñii def nañ fa 10 ans, ñii 15 ans, ñii 20 ans. Da ngay gis koo xam ne si bi muy dem Amérique dafa bawoon soxna si am doom, mais doom jooju sax day sëyi ginnaawam, wala mu takk jabar ginnaaw, wala mu doon magam jëm, te fekk bi muy dem xale bi ab liir la woon wala booy bu ndaw la woon, mënut a jàng sax. Loolu mooy firndeel ni gars yi dañ fay yàgg, surtout Amérique dañ fay gis ku am 20 ans du mën a ñibbisi.
Loolu laa la wax sànq, nee naa la ne ñaan dafa am solo ci doomi aadama. Képp kuy taxaw di weddi ñaan dafa gëmul Yàlla. Ñaan moo doon loo xamante nit ki bés bu ko amee rek am na lépp, waaye bu ko ñàkkee ñàkk na lépp. Fépp fu ñaan nekk da nit ñi dañ ko xam ne kii ñaan la àndal. Wax naa la nit ki bu mu sax ko ñaan way juróom ba noppi, yaa ngi dégg, baax na tamit léeg-léeg muy dem di sàkku ji ñaan, parce que al du'a silaa moom, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Yaa ngi dégg, Yàlla dafa bëgg moom doomi aadama yi di ko ñaan, parce que moom moo yor xéwal yëpp. Donc kon képp ki nga xamante ni am na jafe-jafe tey pour waa jafe-jafe këyit, bu ñëwee si ñun, incha allah, bu neexee Yàlla, duñ ko nax, duñ ko triyaande, duñ ko wax ay fen. Dinañ jëflanteeg moom ci li nga xamante ni mooy dëgg, jox ko ay sangat, sangat yoo xamante ni sangat yu wóor la, ay sunguf nañ lay jox ak ay ayatul quran. Boo ko laalee, yaa ngi dégg, bu fekkee sa wërsëg jeexul ci kaw suuf, da nga am loo bëgg, incha allah.
Bu fekkee sunu mbokki soxna yi la, mooy jigéen ñi, bu njëkk dañ wax naan réew ma jigéen ñi ñooy njëkk am kayit ak dañ leen di gaaw a may kayit, mais léegi da nga fay gis jigéen ñoo xam ne si ndeysaan dañ fay yàgg trop.
Bëgg a ñibbi si Sénégal, duñ mën a fexe ba ñëw ndax ñàkki kayit.
Waaw, loolu la, mais loolu yëpp ay xeetu jafe-jafe la ci yaram. Nit ki, pour nga mën a am, pour li nga bëgg nga mën ko am, il faut que sa yaram set. Boo toogee, maanaam lépp loo dugg rek nga gis muy am ay tolof tolof, kooku sa yaram moo setul.
Kon yaramu taq dana waral nit di lu mu dugg mu.
Xanaa xamoo nit bu sa yaram tilimee, yaa ngi dégg, lépp loo dugg du sotti. Da ngay yaakaar ne nag dañ laa liggéey, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu la ñuy yaakaar: man de dañ maa liggéey, man dañ maa def, te fekk kenn liggéeyu la. Yàlla xam na ne yaram bi moo setul.
Mais yaramu set léegi nag, lu ci gën a gaaw nga xam ne da ngay sang nit ki ba mu set bicc, mel na nam juddoo woon, dara du ne ci moom.
Gis nga, am na benn sunguf boo xamante ni maa ngi moom fii. Sunguf bi ci waxtu tisbaar nañ koy sangoo.
Naaj bu tàng.
Naaj bu tàng jër nañ koy sangoo. Boo koy sangu nag, ja commandé nañ leen boo koy sangu, yaa ngi dégg, bërëb bi nga nekk, maanaam fi nga nekk, nit bañ fa nekk, nga yow dong ak Yàlla, nga sangu sunguf bi ci waxtu tisbaar. Boo ko sangoo, bu neexee Yàlla, bu 3 jours yi nga xamante ne dafa teglantoo nga koy sangoo. Boo ko sangoo tey, suba tamit ci même heure bi nga koy sangoo, ba 3 jours yi pa boo pare nga génnee guro 100 doomu guro yu weex ngay génnee. 100 doomu guro yu weex ngay génnee. Boo génnee sarax bi, incha Allahu taala, da ngay gis ne day mel ni genre bombe atomique, maanaam sa wërsëg day ubbeeku. Da ngay gis ne li la jafe woon day mujj a yomb, parce que sa yaram bi lépp lu ci nekkoon day deñ. Danañ la jox benn ayatul Quran boo xamante ne dañ koy rabalanteeg suratul Fatihi, nga boole koo xasum xëy, nga sangoo ko ci juróom-ñaari guddi. Kooku bu ko nit ki defee, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla, day sant ne bés bu laalee sangat bi rek day sant yaram bi day mel ni dañ ko teg, dafa am lu ci nekkoon ñu tegg ko, teg ko, tegee ko fële.
Heure bu sangoo ba génn.
Heure bu sangoo ba génn, day sentir oyof ci yaramam, mooy wane ne cat moo ngi génn ci moom. Duñ ca yem, dañ koy bindal benn mbir boo xamante ne ni da koy maanaam ab këyit la boo xam ne dañ ciy bind alxuraan, am luñ ci bind. Da koy xooj boole koog zam-zam, mu koy naan. Bu soobee Yàlla, même bu fekkoon ne biiram dafa amoon loo xamante ne lu bon la, luñ ko mës a def lu bon la, da ngay gis ne da koy génne ba mu set te du am benn effet secondaire. Li ma lay wax ni alquran la te dafa wër. Am na secret boo xamante ni mooy secret bii nga xamante ne nii secret mag ñi la. Kii secret bu wóor la boo xamante ni juróom-ñaari xaatim la am. Yaa ngi dégg, du ma ko wax directement ci télé bi, waaye dama ne juróom-ñaari xaatim la am, juróom-ñaari fan nañ koy sangoo, day ànd ak parfum bu ñuy wax sayful islam. Yaa ngi dégg, kii borom nit ki bu ko sangoo, lépp lu nekkoon ci yaramam day deñ te wërsëgam day ñëw. Yaa ngi dégg, am na ñoo xamante ni ne nag sangu gënalu leen, cuuraay moo leen gënal. Yor naa fi benn cuuraay boo xamante ne nii anamu sax.
Man dama loolu dama jaaxal sax, parce que cuuraay bi maa la ko doon bëgg a laaj. Dama am cuuraay boo xam ne si comme or, maanaam buñ la ko tegaloon nii nga ñëw rek te xamagoo ko, da nga naan lii or la, wala boo ko fekkoon ci benn vitrine bi da nga naan lii or la.
Gis nga su cuuraay bii nga gis nii, mun naa la cee jox nga dem ci marché bu la neex fii ci Sénégal, doo ko gis. Billaahi wallahi taalaahi. Waaw, mun naa la jox cuuraay bii nga dem ci marché bu la neex fii ci Sénégal, doo ko gis.
Lan moo tax?
Cuuraay bi fii rek la am, fii rek la am.
Maanaam cuuraay bi daa amul Sénégal.
Déedéet, cuuraay bi duñ ko jaay ci marché. Xam yow xam nga ne lii kenn du ko jaay, mosoo gis cuuraay bi mel nii. Kii kenn du ko jaay ci marché. Kii ci wàllu alal lay dox, alal. Képp ku jël képp ku ma jox cuuraay bi, bu xëyee mu suut ci loxoom, kooku du tàggale koo xaalis. Billaahi maa la wax lii.
Sànq yaa ngi may wax ni ma cuuraay bi ni mu tuutee nii, noonu la kiyee, noonu la seere.
Lii rek dafa, waaw, mais dafa cher nag. Waaw, dafa cher, waaye bés boo ko yoree chaque jour, même benn pepp cuuraay rek ngay jël nga suur ko say loxo.
Nga def ko ci ànd bi.
Wallahi azim, bu soobee Yàlla da nga téye xaalis ba tiit. Waaye nii rek lay yem nag, bëriwul. Kii kenn du ko jaay ci marché. Yaa ngi dégg, boo ko gisee fenn nga ooma. Fii la am ci sëñ Ousmane Ka, fii la am. Man rek maa ko fi.
Bëgg alal daal, ñëwal Cheikh Ousmane mu jox la cuuraay bi.
Fii cuuraay bi fii la nekk, kii doo ko mos gis ci benn kër sëriñ.
Cuuraay bi de mën nañu ko jaawale.
Ah, xaw ma gaay, ma ne xaw ma yeneen gaay de, waaye bii moom.
Affaire jinne da cee ne cuuraay booy suuroo rek am alal.
Bii beneen mbir la. Kii da nga koy suuf say loxo, xaalis du tàkkali, ma ne doo tàggale ko xaalis. Cuuraay bu wóor la, xam lu wóor la, lu wóor këng laa lay wax nii.
Xanaa nag tey booy dem da nga ma ci jox.
Waaw, booy bu fekkee ne ah waaw, après ñu gisee rek.
Kay war nga ma cee jox moom vraiment.
Yow sax am nga benn cuuraay boo xamante ne maanaam ñi nga xamante ni wàllu seytaane daf leen sonal. Mooy cuuraay bi nga xamante ni dafa ñuul, mel ni lu am kii. Mooy cuuraay bii. Kii fépp foo ko taal, yaa ngi dégg, bu fa nit ku setul nekkee day jóg. Day jóg.
Ñooñu ñuy tooñ di tuddal leen ay dëmm ak yooyu, ñu baal ma ci kàddu.
Kii de bés boo ko taal, bés boo jëlee cuuraay bi nga damm ko tuuti nga teg ko ci taal, yaa ngi dégg, mu saxaaree rek, incha Allahu taala da ngay gis ne da ngay gis ñëpp, képp ku fa nekk ku setu da ngay jóg. Même bu fekkee ne xale boo xamante ni ab maanaam seytaane da kaa jàpp, maanaam dëm nu ñuy waxee dëmm da koo jàpp, bu ko laalee rek da ngay gis ne day tësooli, bu ko laalee rek da ngay gis dafa, parce que dafa am efficace.
Dafa am efficacité.
Kon fi ne bari na ñoo xam ñi ngi tëdd feebar, jàpp ni seen yaram seytaane leen jàpp, wala loolu ñuy tuddee nitu guddi moo leen jàpp. Am na ñu tëdd feebar, am ñoom timis la ni bañ, bu timis xasee jot seen yaram bi day lox léw, wala ñuy fanaanee gént ay jafe-jafe yu baree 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 bare, wala ñuy tiit guddeeg yooyu. Kon cuuraay bi moo ci gaaw.
Cuuraay bi bés bu ko bés képp ku ko laal, képp ki nga xamante ne dafa jël cuuraay bi teg ko ci ànd, yaa ngi dégg, mu saxaar, yaa ngi dégg, mu saxaar, saxaar bi bu jugee rek, wallaahi bu fa nit ku setul nekkee dafay jóg, du fa sa tere kooku dootu fa ñëwaat. Xam nga kon dafa lii dafa
Kon ku ragal seytaane dugg la wala nga ragal nitu guddi mën nga koy suuroo.
Maanaam boo ko suuroo rek nit guddi du la sax xool, du la sax jege. Boo rombee koñ bii beneen koñ lay jaari moom, wala doot fi nga nekk dootu fa taxaw. Mooy bii nii. Ala kulli alin noonu la mel.
Cheikh Ousmane, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Yow moom wàllu sunguf ak reen ku ciy waxtaan ak yow, waxtaan bi dana xóot trop, parce que da nga cee bari ay secret daal yoo ci am. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne si neexul ba neexul, mais sëriñ si moom vraiment man wax dëgg Yàlla li may dem ci sëriñ bari na, mais ñi ciy réussir bariwul, muy nopp, te ñi ko man bariwul, parce que dafa jekk ci wax ki mais jafe lool ci jëf. Mooy jàpp nit, nit ak nit dëddee nga fexe ba dajale leen boolewaat leen, doonul lu yomb. Ay nit ñi mën a ni wax def nii nopp te du lu yomb. Mais nga yor fi benn secret boom benn, ma gis fi benn aliwoo boo xam ne aliwooy xànjar la, xànjar. Nga ne ma lii ci laay jaare pour nopp jàpp ci nit. Mu doon lu jafe nag jàpp nit, Cheikh Ousmane.
Waaw, jàpp nit moom dafa jafe. Wax naa leen ne ci Alquran Yàlla am na fi mu waxee fa ay aay yoo xamante nii dalay leneen ay aay yoo xamante aay yu wër la yoo xamante ni bu fekkee nit ki xam ne nuñ koy liggéey day téye doomu aadama. Am na fi Yàlla di waxee Ala Imran aaya 30 bi, Yàlla mu ngi fay qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu xafurur rahimun. Aaya boobu noonu aaya bu garaaw ci wàllu nopp, waaye du ma la wax secret bi, du ma ko tele. Fatiha bi ngay gis nii, fatihul kitab, Yàlla am maanaam am na secret bi ci nekk boo xamante ni dafay téye doomu aadama. Waaye man nit bu ma bëggee liggéey nit, maanaam nit mu téye ko, maanaam ñaari nit ñu bëggante te caaxaan taxuloo ne jóg. Yaa ngi dégg, damay jël xaatim bi ma rëdd ko ci alwo xanjar bi. Dafa am benn ismu, benn tur Yàlla bu may wird ci juróom-ñaari fan. Yaa ngi dégg, moom laa koy wird. Ñoom ñaar danañ mel ni mburoog soow. Aliwol bii nga gis, aliwol xanjar, damay xaatim xaatim bi ci bi teg ko ci safara bi, toog téye riyaade bi di ko wird ci juróom-ñaari fan, incha Allahu taala ñoom ñaar ñu mel ni mburoog soow.
Léegi bu dee ñi doon sëy ba pare am problème nag, divorce am wala ñu am jafe-jafe divorce di bëgg a am.
Bés boo leen ko defee incha Allah bu neexee Yàlla, Yàlla jubale leen. Lii secret bu wóor la, tur Yàlla la bu wóor loo xamante ni kenn du ko dindi. Tur Yàlla bu wóor xaaru nañ ko liggéey ki loo xam ne kenn du ko dindi, kenn mënu ko dindi. Lu wóor la, borom xam-xam yi may déglu xam nañ li may wax.
Mais est-ce que en général bu jàppee ba mu yàgg du dem ba mu yàgg mu bawaat?
Déedéet, lii du bàyyi de, parce que dafa am ay xaatib yi ñu koy composé. Ki nga xamante ni moom moo ñu koy liggéey, dañ koy bindal mbir mi mu jox ko muy sangoo moom ci juróom-ñaari fan yi ñu téye riyaade bi.
Buy sangu juróom-ñaari fan, yow guddi gu jot yaa ngi yor.
Man guddi bu jot man damaa ñeme kurus, kurus ci kurus laay yëngu. Man ci kurus bëri na li may liggéey, ci kurus laa koy liggéey. Bés boo ko utilisé bu neexee Yàlla da ngay gis ne ñoom daal dañuy jubóowaat. Bu fekkee ni nit ki da nga nit sax dafa la yoreel alal, dafa la yoreel xaalis, dafa jël sa xaalis bañ la ko fay. Bés boo ko liggéey da nga koy téye.
Bari nañu daanu boro leen daaneel.
Loolu am na. Bari na ñi nga xamante ne tey ñu ngi fi, bor moo leen yóbbee li ñu nekkee. Ay te ay borom alal la ñu woon. Kii bés boo jëlee xaatim bi nga rëdd ko, nga jël turu ki nga xamante ne nii moom la ñu yoreel, nga def ko ci kaw. Ki ko yoreel nga def ko ci suuf, nga téye ismu bi di ko wirdu juróom-ñaari fan. Waaye aliwol bi ci fourneau bi lay tegu.
Day tàng fu mu
Waaw, day tàng fu mu toll. Bu ko defee nga daal di zikar tur bi. Boo ko defee rek incha Allahu taala da ngay gis ne xelam dootul am jàmm tànk feewu bor bi. Waaye loolu du liggéeyu caaxaan de.
Ci maanaam ci ñaata fan ci lay jàpp?
Juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan mu jàpp.
Liggéey ci 3 jours sax da ngay gis ne da ngay gis réaction day am.
Kon tey ku doon bëgg as ndaw bëgg koo takk, wala nga doon sëy ak nit mu bala, kon boo ko liggéeyee juróom-ñaari fan mën nga ko jox téléphone ni ko wooteel.
Foofu attention. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ne leen man damaa bëgg jigéen diw, ne damaa bëgg nga liggéeyal ma ko ndax mu topp ma parce que dama ko bëgg. Bu ko defee yow mi sëriñ bi boo ko liggéeyee, yaa ngi dégg, ab musiba xew ci yow, bàkkaar bi yaa koy gàddu. Moo tax balaa nga kaa liggéey lu wóor moo la ko war a mën a liggéeyloo.
Comme bu dee sëy bu jaxasoo.
Mu leer, bu dee sëy bu jaxasoo boo koy liggéey muy jàpp. Ñoom ñaar
Moom da nga naan ko juróom-ñaari fan yi bu matee na woote.
Kenn du leen taqali ba yowmal xiyaamati.
Même bu ko bandone woon lu mat un an, tudd ko, taasu ko, woowu ko sax, bu 7 fan yi ma
Xanaa déggulu ma la, bu ma ko xasee ba liggéey ci xaatim bi ba widdu ko ci 7 fan, bu soobee Yàlla ñoom ñaar comme mburoog la, comme mburoog suukar, kenn du leen tàqale ñoom ñaar. Bu dee jëkkër ak jabar dañoo mel ay xaj ak muus, boo ko liggéey rek nemm nañuy def, dañuy juboowaat. Waaw, ñoom noonu lañ tur Yàlla bi lépp nag ci tur Yàlla la nañ koy liggéeyee. Moo lay wane ne kurus du caaxaan. Am na loo xamante ne ay fas la, ay jat yooyu, ay jot yooyu kii. Bu ma ko yoon mayoon danaa jat jat bi fii nii nga dégg, nga xam ne man xam-xam bi du loo xamante ni dama koy taqale wala déedéet, dama ko dem jàngi xam ko. Man li may liggéey lu wóor la te ni fas yooyu, maanaam boo bëggee fas nit yeew ko ba du mën a déplacé wu, da ngay bàyyi ba ñëpp tëdd, maanaam ay 3 heures du matin nga jug nga def sa alaal yi. Boo koy def, incha Allahu taala, li nga bëgg ci moom yëpp da nga koy am.
Da nga koy am.
Da nga koy am.
Même bu doon am directeur société ak yooyu yëpp wala.
Lépp kuñ munta téye, ku ñu munta téye amul. Am na ñoo xam ne dañoo jafee téye, waaye nag am na ñoo xam am na ñoo def, mais kuñ munta téye amul. Comme que yéen sallallahu alayhi wasallam nañ téye rek, mun nañ téye ñëpp.
Cheikh Ousmane, ndax ay feebar yi xew ci jamono léegi da nga koy faj, lu mel ne ay hémorroïde, ay ndoxu siti, ay tension, xeet yu mel noonu?
Hémorroïde moom mun nañ ci dara. Waaye li tension, diabète, tumeur, cancer, yaa ngi dégg, ay xeetu hépatique yooyu noonu, mënuma cee faj dara. Jànguma ko, du sama xam-xam, mënuma. Yàlla xam na ne mënuma ko. Du ma ko jéem a fajal kenn. Nit musu fee ñëw ne ma jabet laa amee, ma jox ko garab, amul. Waaw. Képp ku fi ñëw rek, incha Allah, bu neexee Yàlla, bu dee ubbeeku nga bëgg, xaalis nga bëgg, wala alal, wala da ngaa bëgg tamit yokkute, yaa ngi dégg, wala lépp loo xamante ne nii lu duxul loolu ma la limal la, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla da nga ko am. Bu dee góor gu néew kattan la, boo ñëwee fee da nga wër këng. Bu dee judduwaale woo ko, danaa la jox traitement boo xamante ni boo ko toppee, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla da ngay kii, da nga melaat, da nga mel comme ni nga meloon, te dootoo tëlewaat.
Macha Allah. Cheikh Ousmane, ndax da ngay faral di yëngu ci seet lu bari?
Seet moom, alhamdulilahi bil alamin, Yàlla moo ñu ko mun loo. Man fàttaliku ma fu ma seetee nit bañ ko téye.
Te gisoo.
Heure bu ma seetee doomi aadama bi.
Jafe na, bokk na ci jafe, nit ñi dañuy seetlu ba sonn, mais pour sëriñ gis leen moo jafe.
Xanaa déggoo lu ma la wax, mooy seet bi nga xamante nit ñi dañ koy farax-faraxee. Seet bii ma la wax ni seet bu wër la, bu wër, loo xamante ni amul lu ñuy tatone. Da ngay jël turu nit ki ak turu yaayam nga fanaanoo ko. Boo yeewoo loo ko wax téere la na takk. Man bu may seeta nit, bëgguma nit ki wax ma benn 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 information ci moom, na noppi di ma déglu. Ma ko essayé, lu ci gën a garaaw mooy dama koy diggal ay sarax, bu ko génnee aajom faju.
Kon léeg-léeg nga seetal nit, génn loo ko ay sarax balam tàkk.
Bu ma seetalee ni ba dama ko ne génneel saraxu nangam jox ko kiw da jox ko diw, génneel saraxu nangam jox ko diw, génneel saraxu nangam jox ko diw, waxtu bi ñu ko koy saraxe, incha Allahu taala da ngay gis bu ko génnee rek aajom faju.
Léeg-léeg nag sëriñ si digal la sarax bu garaaw.
Waaw, am na sarax yoo xamante ne nag day xaw a compliqué, ne nit ki du ko man. Kooku nit ki il faut que mu xool ku mu wóolu rek mu defal ko. Man damay ne sarax du ma ko génneel doomi aadama, xanaa nit ki mu doon nit ki dafa ma wóolu rek, bu ma ko joxee, incha Allah, bu neexee Yàlla ma dindi ko, amul benn problème.
Gars yi nag nee na Cheikh Ousmane des fois day xaw a naqare ndax li ngay voyagé moo bari. Léeg-léeg ñu toog ñu ne Cheikh Ousmane ma nga dem na Màkka, ma nga Arabie Saoudite, léeg-léeg ñu ne Cheikh Ousmane ma nga Maroc, léeg-léeg ñu ne Cheikh Ousmane voyagé na fii ak fii ci dëkk Afrique yi. Est-ce que nag léeg-léeg doo faral di toog carrément di dimbali gars yi? Parce que comme boo defee vidéo bu la nit ñi soxlaa woowetee la dun la.
Alhamdulilah bi alamin, fi mu ne nii maa ngi préparé di tournée internationale pour def ko, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla ci laa nekk actuellement. Yaa ngi dégg, maa ngi koy préparé parce que ñi nekk Europe il faut que nga fekk si leen tamit. Yaa ngi dégg, ci lay nekk incha Allahu taala, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko incha Allah, neexee Yàlla ñu dem jëflanteeg ak ñoom. Yaa ngi dégg, mënumaa toog parce que lu tax mënumaa toog? Parce que mënoo nekk nit ñi mënu la yaakaar ba pare ngay toog benn bërëb. Te bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, bu neexee Yàlla, lépp lu ñu waay mën a tiis, yaa ngi dégg, lu duxut mooy Yàlla danañ ko fajal bu neexee Yàlla.
Fan yi maa ngi dégg ñu ne yaa ngi waaj yoonu Maroc.
Waaw, fan yi moom maa ngi waaj a delluwaat, waaye jàppaguma yoon bi quoi, parce que dama sonn nag. Xam nga Màkka dama fa jëlee maanaam coono Màkka, dama toog ay fan nelawuma. Waaw, parce que Màkka dafa métti te climat bi foofu noonu dafa doon climat boo xamante ni ak climat bi ne fii bokkul, duñ benn. Climat boobu noonu beneen climat la. Man damay ne ñun à chaque fois dañoo war a julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ba dee, parce que li nekk Màkka newul fenn.
Cheikh Ousmane, bayre bëggoon naa nga waxtaanal ma ci tuuti. Bayre benn jour temps yële ci ginnaaw yaa ngi ma doon wax ba bayre boo yor, bayre bu garaaw boo xam ne si bari na ay kilifa yoo koy defal fii.
Waaw, am na benn tur Yàlla boo xamante ne Waduudu la tudd. Boobu noonu bayre bu extraordinaire, waaye xale du ko laal. Man du ma conseillé ku amul 30 ans laal ko. Yaa ngi dégg, parce que dafa doon bayre boo xamante ni tey ji dafay yëkkati sa tur. Yaa ngi dégg, dafa lay yëkkati. Te bu la yëkkati am na lu mu lay yëkkatee, bu fekkee ne amoo gàllaaj dëgg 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 dëgg, amoo taxaw dëgg dëgg dëgg, doo gudd fan. Parce que wax yi mooy tax te wax baaxul.
Moom bayre bi.
Moom bayre bi. Am na benn sunguf boo xamante ni sunguf bu raw la. Boobu moom boo ko defee ci butéel, boo jëlee sunguf bi par exemple, sunguf baa ngi nii. Waaw. Par exemple nga jël sunguf bi, nga jël sunguf bi nga def ko ci butéel. Yaa ngi dégg, sunguf bi nga jël ko nga, waaw, mu ngi nii, nga jël sunguf bi nga def ko ci butéel. Boo jëlee sunguf bi def ko ci butéel, nga def ci xorom, def ci suukar. Yaa ngi dégg? Kooku boo gis nga boo defee, boo gësamee butéel bi nii, da ngay gis ne fuurit bi dina jóg. Boo moytuwul sax day xar butéel bi. Bayre bu garaaw la boo xamante ni.
Yaa ma doon wax benn sunguf, naan ma sunguf boobu nit koo xam ne si dafa bari noonu wala nga nekk ci barab ay nit bañ la di la feexal. Sunguf boo ko jëlee, boo ko suyee, moo xam kër la wala lu mën a doon, gaa yi fër lañu.
Sunguf bi ma lay wax nii mooy sunguf bi nga xamante ne nii du caaxaan. Nit ki bu xëyee sangoo ko, yaa ngi dégg, moom bu garanti naa doomi aadama 70 ans, képp ku jóg pour liggéey la yàqu. Bul liggéey kenn, bul yéene kenn lu bon.
Bi ñuy wis ci kër ak yooyu nga xam ne boo ko xëppee rek gaa yi fër lañuy def moom.
Xanaa xam ne am na sunguf yoo xamante ni boo ko wisee ci kër, boo ko wisee si kër, kër ga tas. Maa ngi moom fii.
Lu koy tas?
Waaye loolu doo ko joxe, doo ko jox n'importe qui. Am na sunguf boo xamante ni maa ngi moom, boo ko joxee, boo ko wisee ci kër la, kër ga yàqu.
Ousmane, mel na ni yow sunguf yu garaaw nga yor.
Xanaa déggoo lu ma la wax, biir Jolof laay dugg, ay barke fu ne laay dem. Foofu laay utee garab yi. Benn jour naa la yóbbu ba foofu, ma ne la nañ dem, sama base a ngi nii, fii laay utee samay garab.
Danañ dem, man kañ fu ne laay dem moom.
Incha allahu bu neexee Yàlla, boo paree nga wax mu ñu dem. Du ay caaxaan. Képp ku ma jox sama sunguf, bu soobee Yàlla da nga gis résultat. Amul ma Sàmba, amul ma Demba.
Ci sunguf yi.
Da ngay gis résultat. Bu dee xaalis dafa la jafewoon, boo koy laal da nga am.
Bu dee da ngaa tëju woon da nga
Bu dee da ngaa tëju, da nga ubbeeku. Bu dee cat di nga cat moo la jàpp, dinaa jël benn ayatul Quran bu ñu ne wa in yakaadu, boole kook sunguf bi jox la nga sangoo ko ci juróom-ñaari guddi. Kooku bu soobee Yàlla cat dana denc ci yow.
Bu dee say noonu la jàppoon dana la bàyyi.
Dinaa la jox benn sunguf boo xamante ne bu boobaa da nga koy boole ñetti xalu safara bu dee jigéen nga, waaye bu dee góor nga ñeenti xalu safara lay ànd ak pont ngay jël tàngal ko ba mu xonk nga fekku ci biir, ku la liggéey dee.
Bu dee nitu guddee la jàpp.
Dama lay jox cuuraay boo xamante ne nii da nga ko utiliser, da nga koy taal, boo ko taalee fépp foofu fi nga ko taal foofu nitu guddi dootu fa taxaw.
Bu dee loo dugg mu yàqu, ami jafe-jafe, këyit doo jot, liggéey ñu dàq la.
Kooku sangatu 21 jours laa lay wax, naa la ko sànq sama ba may tàmbale. Kooku ba su moo ko joxee doomi aadama bi, incha allahu bu neexee Yàlla day gis résultat 21 jours. Sama numéro, benn numéro kese laa yor, 77 114 22 68 mooy sama numéro. Numéro boobu mooy sama numéro WhatsApp. Képp ku may oo dégg ma ci jot bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Nëbbuwuma, làquma, képp ku am aajo boo ma ko disee aajo bi dina faju incha allah bu neexee Yàlla.
Macha allah. Xalwa bi.
Xalwa bi moom dañ koy dugal, kilifa yi dañ koy dugal léeg-léeg, parce que xalwa dafa am lu mu laaj. Parce que man mii di dugg xalwa, il faut que ma am nu ma toogee balaa maa dugg xalwa bi. Parce que xalwa du ma ko duggee fii sama néeg, hôtel laay dem duggoo ko fa. Parce que bëri na ay xalwa yoo xamante ni maa ngi koy dugg ci jamono ji, hôtel laay dem, damay dem hôtel dugg xalwa bi, bu ko defee balaa maa génn sax day fekk aajo bi faju na. Léeg-léeg tamit damay def ay riyaad. Riyaad yi bu ma koy def damay dem, damay xool maanaam benn nitu Yàlla bu mag, ma dem ci rawdaam toog foofu noonu jaamu Yàlla, def riyaade bi, ñaanal ko Yàlla aajoom faju. Lépp li nga xamante ne ni tey nit ki am na ko si jafe-jafe, bu ñëwee fii incha allahu taala lu doowul mooy Yàlla aajoom faju.
Macha allah, Cheikh Ousmane Ka, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yow moom sa jataay yow day neex trop, parce que ci domaine boo dugg rek da nga ci wax, surtout sunguf beeg xeet yu mel noonu. Xam naa danañ dem ba Daara Jolof incha allah, dem ci mukaay la def fa émission. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dalal gi ñu dalaloon fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga tàggoog suñu mbokku internet info.
Alhamdulilahi bil alamin. Maa ngi ñaan Yàlla, di ñaanal Yàlla Sénégal, di ñaanal Yàlla maanaam Kaolack bi ma dëkk, waaye maa ngi ñaanal Yàlla fépp fi nga xamante ni doomi aadama nekk na fa te soxla na ko rek, yaa ngi dégg, te soxla lu ndimbal la, Yàlla na ko Yàlla taxawu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji na bés bu rafetee, yaa ngi dégg, ci suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla mooy moom, Yàlla moom moo rafetal lépp. Waaye wax ji bés bu amee li nga xam ne see am ay gàq-gàq, nañ ma jéggal ba xam ñu xam ne man jaam laa rek, jaam day juum. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, marhaban ala kulli alin.